Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñu seetaan seen télévision majeure la RTS, ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen comme bés bu nekk si waxtu bi xibaar météo yi. Li gën a fës si xibaar bi nag mooy tàngaay bi nga xamante dina dellu si waat si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi. Asamaan bi nag dina leer bu baax a baax. Nañ xool suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que nañ am ay niir yi sew yi nga xamante ne nañ wàlli si biir réew mi, wante niir yooyu du ñu tere naaj bi génn bu baax a baax. Loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi asamaan mi dina bëri ay bidéew. Suñu xoolee wàllum seddaay bi, nañ gis ni que dina desandi diggante Dakar, Mbour dem ba Podor. Foofu moom température bi dina wàcc bu baax a baax. Nañ am 10 degré ak 6 diggante Thiès ba Louga. Suñ demee diggante Mbour ba Dakar, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8, 10 degré ak 7 ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar. Wante suñu demee si bët gànnaar réew mi, gox-goxaan yi nekk wetu Podor, foofu ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 9. Li des si réew mi, nañ gis ne que température dañ dem ba ëpp 20 degré. Wante tàngaay guddi gi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4. Suba nag si journée bi nañ gis ni que asamaan bi dina leer bu baax a baax a baax, naaj bi dina génn. Wante lu gën a fës mooy ngelaw bi nga xamante ne ngelaw bi di ëpp jógee penku, ngelaw bu ànd ak tàngaay. Ngelaw boobu nag dina yokk température yi. Nañ gis ni que température yi dinañ dem ba ëpp 40 degré, 40 degré si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi ak suñu demee ba si penku réew mi. Wante suñu xoolee si digg réew mi, diggante Thiès dem ba Diourbel, foofu tamit tàngaay bi dina fa desandi. Ñu ngi fay xaarandi température yi dem ba 30 degré ak 2 ba 30 degré ak 9. Suñu demee ba Ndar, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 5, 30 degré ak 7 ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Podor. Wante suñu demee si wetu tefes bi, rawatina si Dakar, Dakar nañ am ngelaw géej bi nga xamante ne dina ëpp. Ngelaw boobu nag dina waral tàngaay bi dina duñ ko nemmeeku bu baax. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4. Kon mbokk yi, si tënk, suba tàngaay bi dina dellu si waat si gox goxaan yi nekk si bët saalum réew mi ak si penku réew mi. Am na ngelaw bi nga xamante ne ngelaw harmattan lañ koy woowee. Ngelaw boobu nag dina faral di yokku tàngaay bi. Wante suñu demee si wetu tefes bi, foofu am nañ ngelaw géej. Ngelaw boobu dina wàññi moom tàngaay bi bu baax a baax si gox goxaan yi nekk wetu Dakar. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar. Ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.